Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna wërgal këpp. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare ba baax baax, di nuyu téléspectateurs yi nga xam ni yéenay seetaan suñu télé Li Xew TV. Lan moo xew? Incha Allahu rabbi di ngeen ko xam. Li nga xam ni moom moo lëmbe réew mi, lëmbe jamono ji, mooy xale bi nga xam ni moom la ñuy wax bébé Aïda Diagne, nga xam ni dafa réeroon. Sunu borom dogal nag mu feeñ démb. Waaye lu tax mu feeñ, dinañ ci ñëw ci kanam. Ñu ànd ceeg soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh. Bu ñu waxee Dabakh rek, xel yi dem ci maam Abdou Aziz Dabakh ngu Njaay Faama, doomi safitaaram bongo bu baax boobu nga xam ni tubaarkàlla macha Allah, borom 40 ans zéro faute, moom la ñu koy duppee. Kooku ku ne ko duppee rek, waxuma da ngaa baax, waaye da ngaa gën, da ngaa riche. Moom la ñu toogal ni ñu fas yéene waxtaan ak moom. Soxna Ndeye Fatou, ñu nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak téléspectateurs yi nga xam ne ñooy seetaan Li Xew TV. Ñu fas yéene waxtaan li nga xam ne nag moom moo xew ci réew mi. Ñu bàyyi la nga nuyoo.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen sant, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Mën naa ree, mën naa sant Yàlla, parce que ñëw bi sax du lu ñu bëgg. Waaw, parce que taxu ci woon ñuy wax. Mais dañuy daal dolli sant rek bu baax a baax. Ji ñaan Yàlla rek jàmm yàgg ci réew mi.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Yàlla defal ko ñëpp.
Dañoo gis ci TikTok bi, tubarkàlla macha Allah, nga joxe sarax, wax li jëm ci xale bi nga xam ni moom moo réeroon, muy bébé Aïda Diagne. Bi nga ko waxee ci alxamis bi, ci àjjuma ji, tubarkàlla, maa ngi jéggalu, ci àjjuma ji joxe sarax bi, ci ëllëg si rek xale bi feeñ. Ñu ngi wax nag ku nekk naan diw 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 diw, mais yow say mbir dafa leer. Dañuy dem rek ñu daal di seeti li nga xam ni moom mooy vidéo bi nga xam ni moom la soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh daal di waxoon. Bu ñu noppee ñu jël si waat si, ñu dem ci waxtaan wi.
Salaam salaam lay gaay yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ngeen di àndaat ak kan ki nga xam ne mooy Ndeye Fatou Dia Dabakh. Te yaram bi dafa nege nege, mais du teetam dañ ñëw wax ci li nga xam ne loolu la ñu Yàlla woon wala ci may suñu borom rek. Ñuy ñëw di wax ci kaawu bébé bii di xam ne mooy Aïda Diagne, mu ñu jël ko depuis li nga xam ne mooy semaine passée. Mais ñëw nag di ñaan yaayam ñu partage maximum vidéo bi. Yaayam bu ci jotee tey ci bisu àjjuma, yaayam na sarax ci bisu àjjuma, ndax tey la vendredi 22 juin 2022. Na saraxe tey 7 guro yu weex, 7 guro yu weex ak li nga xam ne mooy 7 kaasu suukar. Day natt suukar bu mokk 7 kaas, mu takk ko ci 7 mbuus yu bokkul, mu saraxe ko ay taalibe yuy dem, ay taalibe wala ay xale rek yuy dem, na leen ko sarax. Ndax xale bi mi ngi ci jàmm, xale bi mi ngi dund ba tey jii may wax ak yéen ci vendredi 22 juin 2022. Lu leer naññ laay wax ci may rek suñu borom nag, mi ngi dund. Ki ko téye nag mi ngi xool réseaux sociaux. Soxna si, dañ la koy ñaan, delloo sil xale bi. Yaa ngi xool réseaux sociaux yi, delloo sil xale bi, ndax lu dul dëgg du yàgg. Boo ko indi ba ci bopp koñ bi sax nga sànni ko fa daw sax, delloo si ko, bu ko sàqal benn pexe. Ki ko jël mooy li may wax rek, mi ngi seetaan li nga xam ne mooy réseaux sociaux yi, télé bi yëpp, mi nga xam ne ñi ngi seet xale bi. Dañ koy ñaan rek ngala na delloo doomu jàmbur, ndax moom dafa am jafe-jafe pour am doom ak jafe-jafe wàllu njur. Donc na delloo si doomu jàmbur, parce que loo moomul moomoo ko. Tax xale bi nag, bébé Aïda soriwul, bébé Aïda soriwul de, mi ci entourage, soriwul, soriwul lool de. Bu kenn jàpp ne mi ngi sori, non, soriwul lool nag. Te bu yaayam defee saraxu set guro yu weex yi ak set taasu suukar, incha Allah, jox ko ay xale, Yàlla mën na ko indiwaat xale bi ci ay loxo. Ba nii may wax ak yéen ci vendredi 22 juin 2022, xale bi mi ngi ci jàmm, ndax ndaw si mi ngi ko toppatoo, parce que amul doom, amul doom, mi ngi ci ay jafe-jafe. Donc moo tax mu jël xale bi di ko toppatoo. Mais na ko delloo si. Bis bu ñu ko delloo si, incha Allah, Ndeye Fatou Dia Dabakh ci may suñu borom rek dinaa ko jàppale ba Yàlla may ko njaboot. Mais nag gaawantu delloo xale bi, ndax doom dafa sax ci yaay.
Ayca, ginnaaw bi nga xam ni xool nañu vidéo boobu nga xam ni soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh moom la wax ci xale bi nga xam ni moom moo réer, muy bébé Aïda Diagne, tubarkàlla mu feeñ. Dangaa am ay jinne yu lay wax wala ay rab la wala lu xew lu la wax loolu lii?
Waa, dañuy sant rek. Ndax lépp rek du am. Dañuy sant suñu borom. Ndax Yàlla moo def ci nit li mu def ci moom. Ndax li ne ci man xaw ma ko. Samay waajur xamuñu ko. Ñi ma bokkal xamuñu ko. Samay famille kenn xamul. Donc kon damay sant rek suñu boroom. Ndax suñu kër man rek maa fa mel nii. Peut-être nag am na loo xam ne mën na làqu woon ci ñoom maam. Waaw, léegi nag li wax loo si bébé Aïda, yàgg naa wax. Yàgg naa wax, mais àjjuma damaa jóg fajar tëddaat, daanaka nelawuma sax parce que dama amoon méttu biir bu doy waar.
Lu ñëw sama noppee ne ma dab baax looy tëdd doo wax. Waxal. Muy benn góor. Ñoo taxaw sama wet dama waxal. Ma ne ko ah, mu ne ma bébé Aïda jógal nga wax yaayam sarax bii.
Ñu dee la ko.
Ñu wax ma ko nii. Damay la ma daan wax may wax ci réew mi muy am looloo ma wax la waat.
Li daan wax loo moo la wax loo waat.
La ma daan wax loo moo ma wax loo waat. Te looloy kon ne xam naa di ma wax loo bu neexee suñu borom. Mu ne ma xale bi na def saraxu set guro yu weex. Set mbu taasu suukar. Su ko defee balaa yàgg dana feeñ. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënoo taxa sax di dugg ci précision ci yenn moment yi. Da ngay wax sarax yi ne yaayam defal li. Et lu tax ma gën a def, parce que dama am na photo boo xam ne dama ci gisoon ay numéro. Yàlla xam ne ni numéro yooyu ñi ko yor xam nañu woote naa ci. Ndax suñu gisee sama numéro 977 913 la commencé. Ak yeneen ñaari numéro yoo xam ne xaw nañoo nduroo ci fin bi. Suñ ko xoolee xam dama woote ba sonn jotuma. Moo tax ma dugal TikTok ne partagé leen. Ndax vidéo yooyu wala genre wax yooyu da nga koy wax sax ay kilifa. Parce que da ngeen leen di xam. Xam ku leen jege, xam seeni numéro, moo tax mu demee noonu.
Dëgg la.
Léegi nag sant rek. Du ndam. Du dara. Liy ndam bi mooy xale bi feeñ na.
Xale bi feeñ na.
Mais maa feeñal ak ki feeñal amul njëriñ, Yàlla la. Yàlla rek moo nangu li ñuy wax ak xol bu rafet bañ ci amoon di wax. Kon nag sant rek.
Mais Dafa gaaw. Àjjuma, samedi dafa gaaw.
Mais mbiru suñu borom parce que ba ma defee vidéo bi sax dama ne vendredi 22, dama juum parce que dama feebar te amoon na aalu wax.
Man bi ma ko déggee dama ni kii ay jinne la yor.
Sama yaay daf ma ne ba ma seetaanee vidéo bi damaa gis ngay aalu parce que la lay aaluloo sax doo ko xam. Moo tax démb ba mu ñëwee ba moom bañ ma nee xale bi feeñ na, sama doom bu jigéen démb ci suba la njëkk a ñëw ne ma: "Yaay, est-ce que xale bi dina feeñ?" Man ko xale bi doom ba ni may waxee yow mi ngi dund. Mu ne maa sacrifié wuñ ko. Ma ne ko doom kenn sacrifié wu ko, xale bi mi ngi dund. Mu ne ma yaayam est-ce que def na sarax bi? Ma ne ko am na ku ma yónnee message ne yaayam jot na message ba def na sarax bi. Ma ne ko kooku incha Allah bu dee yaayam def na ko ci àjjuma bi ma ko waxee, kon xale bi dana feeñ.
Nii la demee.
Noonu laa wax démb.
Am nañu ci témoin bu am solo. Ki nga xam ni mooy Modou Mamour Dioum, ngeen gën koo xam ci Dioum Sinapeur. Muy koo xam ni réew mi kenn dootu ko présenté, xam nañu ko. Bi nga xam ne jot na ci vidéo bi ci TikTok bi, man mii la ko yónnee. Man maa woote ku ñu wax Bébé Laay may këpp nekk foofu ci Pikine, ñëpp xam nañu ko. Tubaab nag preuve la bëgg, te loolu ay preuve la. Moom laa woo, yónnee ko vidéo bi, yebal ko ngir ñu dem def sarax boobu noonu. Modou Mamour Dioum laay dem jox micro bi, bu ko defee moom tamit mu defal ñu témoin, parce que ci moom la ñu jëlee vidéo bi pour ñoom ñu mën cee jot. Joxal ma ko, joxal ma Modou Mamour Dioum.
Waaw, jërëjëf Abdou Dione, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziar site internet bi. Waaw, noonu ko waxee noonu la amee. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu ngi sant suñu ñaari waajur. Di wax ne li nga wax dara ñépp noonu la demee. Moom mi Adja Ndeye Fatou Dia Dabakh sama nit la, sama jigéen la. Waaye vidéo bi mu ko defee moom envoyé ma ko man. Man maa dugg TikTok ngoonu àjjuma tàkkusaan. Bi ma duggee TikTok gis vidéo bi, te xam naa Zal xëy na miinu ma ko, waaye mus naa dem place mu teral ma, ànd fa ak peex mu ndaw. Ñu dem fekk ko Pikine, wax dëgg Yàlla mu jëkkat ay teraanga jox ñu. Booba sax xëy na mujj gisee tam. Waaye bi ma gisee vidéo bi te doomam la, te kenn ku nekk ci ñun bu sa doom réeroon, képp ku la gis, képp ku la ci wax dara pour mu feeñ di nga ko def. Ci laa gis vidéo bi, ma woo Dambay. Ndax dama gisoon Dambay affiché xale bi di ko yëgle moom ci TikTokam laa, ci kiyam laa ko njëkk a gisee. STM ma woo Daam na ko numéro Zal de laa soxla. Daam na ma yoruma ko de moom, waaye wool Abdou Dieng. Si laa jël comme yor naa si numéro, ma jël vidéo bi envoyé la ko direct. Ba pare doog laa woo na la am na vidéo ma la envoyé. Sama benn jigéen am na lu mu ci wax ay sarax yoo xam ne bu ñu ko defee nee na xale bi dina feeñ. Te moom de doy na ma. Ndax lu ma mës a wax ci yu mel noonu. Ah, gis naa ko. Nga daal la ko nga ne ma incha Allah dinaa fexe léegi Zal jot. Bu ma toogee quelque temps waar la nga ne ma envoyé naa ko, jot nañ ci. Te xam naa yaakaar def nañ ko. Noonu la mbir mi demee. Kon li nga wax léegi, lenn lu nekk day am sabab.
Dëgg la.
Sabab bi si moom la jaaree. Kon nañ ko nangu. Parce que man ba vidéo ba xale bi réeré dégguma, gisuma benn sëriñ ci vidéo bi mu wax. Ndax sëriñ moom yàqamte nañu la xew ba ñu wax. Mais xale moom diiru mu réeré ba ni mu feeñee.
Gaa yi ñu tekk rek.
Gisuma benn sëriñ ci TikTok bi mu ne mu wax ci xale bi nangam nangam.
Dañ ñu tekk rek.
Ñëpp na teg. Wax dëgg Yàlla moom rek moo ci osé. Ajjuma taxaw wax li muy wax. Yàlla suturaak ajjuma la ko wax, samedi la feeñ. Loolu nag Yàlla ba moom pare moom it dafa jël lépp delloo ci Yàlla.
Kon xam naa sëñ Modou Mamour du ma la bàyyeegum, dama lay laaj kan mooy soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh.
Kooku dinaa ci mën a wax. Su ma nee soxna Ndeye Fatou Dia Dabakh, Seydi Hadji Malick lay waaje, moom lay wàlle.
Radiyallahu taala anhu.
Li nekk ci moom nag, bi mu yàggee ci moom, wane wu ko de, dana dafa amoon app, ndax ki may li mu wax léegi, ki koy wax loo, dana ko woon bàyyil ba app bi ma la jox mat. Bi 2022 jotee la njëkk a def vidéo ne nag jot na ngeen ma wax. Waaye bi mu waxee 2022 léegi fii ñu toog janvier 2022 ba ñu ngi ci juin, mosumaa gis lu mu wax lu amul. Yàlla rek laa doy seede ci loolu.
Dëgg la.
Mosumaa gis janvier ba fii ñu toog muy mois de juin, lépp lu événement bu ci am, bu ci waxee na nangam ak nangam, bu événement bi ñëwee noonu lay demee. Lii bi mu ci waxee, àjjuma la ci wax, samedi xale bi feeñ. Loolu nag Yàlla mooy may. Yàlla mooy cërale. Man mi ko xam, dem kër ndeyam ak baayam, gis ay mbokkam, gis ni muy taxawee ci nit ñi, doomu aadama yi. Loolu kese bu ci sukkandikoo mun lu mu ñaan mun naa am.
Ci wàllu social.
Ci wàllu social. Koor gi passé moo ci mujj. Def na ci social lu ma mës a gis. Waaw, def na ci social lu ma mës a gis kër yaayam. Man maa ànd ak moom, man dama wax lu ma fekkewul.
Waaw, yow da ngaa dëgg.
Vidéo mi ngi suma téléphone.
Yow da ngaa
Man lépp lu may joxal nit, dama koy dund ak yow. Ndax man du ma ne kenn Yàllaa ngi nuyu te gisuma ko.
Dëgg la.
Ma xëy yendu si këram. Keroog bi may dem sax dama jënd sama 4 kilo suukar yóbbaale, parce que day def ay ndogu pour barkeelu. Ndax lu baax moom, ñëpp ci bëgg am.
Yiw.
Ma yóbbu ko, fekk fa lu ma yéem, ay toni toni suukar.
Ndeysaan.
Ay lu ne lu ne lu ne lu ne.
Dafa baax.
Waaw, nga xam ne.
Da baax.
Dabaax ji ñu koy dàkkantele, daf ko nuru muy maam Abdoul Aziz Dabaax. Kooku kuñ koy dàkkantele boo amee genn kiñaan, kon ba kon du dëgg.
Doomi
Waaye Yàlla mi mu tim xam ne doomi Sidi Hadji Malick yi ñu koy dàkkantele maam Abdoul Aziz Dabaax, bàyyi Sidi Ahmed mu baax mi.
Ngu njaay faama.
Ah, roy na ko de. Ci jikko, ci sell, ci dal.
Ci wax lu baax.
Ci wax lu baax di ko def.
Dëgg la.
Te bëgg ko. Man de loolu laa xam.
40 ans zéro faute.
Barke yeneen bi, suñ tegoon kaamil fii ma teg sama loxo waat. Xam naa ci moom.
Alaaji Mansour Si bal xaw mi la bokkal.
Barke yonent bi.
Ndeysaan.
Kii nag bu la sa ndey gërëmee, sa baay gërëm la, say mbokk gërëm la, keneen ko la xarab boppam.
Jërëjëf.
Lu am jox na ko ndeyam. Dama koy ñaanal yoon wi mu jaar jëm ci, Yàlla na ci am ndam ci barke yonent bi.
Amiin.
Barke Sidi Hadji Malick mi mu yaakaar.
Amiin.
Jërë ngeen jëf, kontaan naa trop ci lii ngeen ma defal.
Jërëjëf.
Merci.
Jërëjëf le grand sénateur Mamour Dioum, nga xam ne lu mu filmé wul rek baaxul, lu mu filmé wul baaxul. Une grande merci laa koy wax ci li nga xam ni geste bi nga xam ni moom la def, ndax moom naa gis vidéo bi rek mu toog jàpp ñàmburam comme tout le monde, ah, mais def na ci ay gestes yu rafet, def na ci ay yitte yu rafet pour def le tout ba ñoom ñu jot ci vidéo bi, mën a def li nga xam ni moom mooy sarax bi ba tubaarkàlla macha Allah. Ñu santaat bébé Aïda Diagne, feeñ na, delluwaat na ci ay loxo ay waajuram. Ñu kontaan ci lool. Modou Mamour Dioum, ñu ngi koy sant bu baax di ko gërëm.